Soda Diagne, barke bi man xaamal ak bar booy bi démb ba léegi maa ngi koy gis mu naan police yi tiire leen ma bal ma faatu fa Yàlla. Kii daa xamul rek, nee na Sonko jaral na ko bañ a ñaw ñawi jàmbur. Loolu am na ci droit, mais faatu nag dañ koy xoolaat bu baax a baax. Booy faatu du noonu de, faatu nga foog ni da ngay jékki-jékki rek dee fa Yàlla. Déedéet, barke bi yow mal xaamal ak bar, police yii booy tee nga maytu jub police yi di xataraayu di weexalab dënn naanoo tëkkoo tuloo. Yow leer na bu newoon allumé dixième pas rek, barke bi mal xaamal ak bar, balaa bal ba ñëw moog doxat yeeg paraj ji ñooy ànd. Booy puub nga sa tubéy ji yàgg, bu nee allumé dixième pas rek nga commencé puub sa tubéy ji. Lillahi warsuli ak mbokk, barke bi yomal xaamal ak bar, li ngay wax dee ko xool, ku la neex bëggal, mais faatu moom dañ koy xoolaat. Booy sa baay ba mu lay jur ginnaaw Yàlla pour nga dimbalee koo tax, sa ndey ba mu lay jur ginnaaw Yàlla pour nga booy koo mën a bëgg baax na, àndal ak sa sago, xoolal ci sa ñaari waajur yi, barke bi yomal xaamal ak bar. Sa ndey laata ba ngay judd sonn na lool, barke bi yomal xaamal ak bar. Sa ndey ba ni nga màggee ba ni nga amee liggéey, loolu ak cant la. Sa ndey day tiitaroo sama doom jàngay liggéey di ma yónni, nga bëgg a faatu fa Yàlla ngir al ak ab politicien, barke bi yomal xaamal ak bar. Gis nga bis boo faatoo ba nu denc la ba pare, ñun xuuñ ja ca la ni nax naan may ma xuuñ ak yow sa dëj sax dañ ciy maccaat, ndax faatu gi nga faatu, faatu wuuma merde kese la. Yow police bi daa waroon a wax allumé bala moo wax dixième pas nga ni parat sa tubéy ji, demal nga liggéeyi te bàyyi politiciens yi. Xam nga lan la, teel saw carte bu suur ba jotee nga xool ku la neex nga wateel ko, mais futtee ko banni dung na la sa ndey jure woon naa tiire leen ma faatu fa Yàlla. Faatul ku baax da ngay dee, dee ngi noonu rek, del dee dee rek. Man de barke bi mal xaamal la ba sama carte mi ngi nii ba suur ba wasalaam.